Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Fii ci jumaay Touba ji lañu leen jox rendez-vous dëppoo nag lundi 27 juin 2022 bu 8h jotee. Ujaaj yi nga xam ne ñoo fas yéene dem ca Màkkatal Mukarama jaare ci agence Khadim Rasoul Voyage tàmbalee ñëw ànd ak seeni mbokk yi. Agence Khadim Rasoul Voyage at mu jot mboolem ujaaj yi nga xam ne da leen di yóbbu ca Màkkatal Mukarama te ñu dëkk ci dëkk bu sell bi di Touba, fi nga xam ne moo di ci jumaay Touba ji lañ leen di dajale ginnaaw bu ñu ziyaara barabu Cheikhul Khadim.
Daje bii nag ñu fi daje doon na cosaan, waaye tamit ki nga xam ne mooy suñu si njiital suñu kilifa gi nga xamante ne si moom muy El Hadji Moulay Seck, di taalibe, jëf-jëfinu taalibe, moo tax nag ujaajam yi ko suñu borom booleel mu namm nag ñuy déparé ci suñu sang bii jëm ca sangam bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam ngir joxe seen juróomeelu ponk acc, di ñaan suñu borom jàppandal leen ko te yombalal leen ko.
Mu doon jotaay bu am solo boo xam ne Alaaji Moulay yàgg na ko def fii ci jumaa yi Touba, muy départ ci jumaa yi Touba wàcc ca Madinal Munawwara, muy minal xaadimi ilal maxdum, mooy bàyyi ko ci ki doon liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam dem ci yonante bi mu doon liggéeyal. Kon pèlerin yooyu, comme ni ko Serigne Modou Xabbaan jàllalee ci kaddu Serigne Abdoul Ahad Bousso léegi, di kaddu Serigne Mountakha, mooy ñoo xam ne ñu ngi bàyyi ko ci Xaadimu Rasul di dem ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, wàcc fa doog a dem Makkatal Mukarrama def seen wàccaayu acc.
At mu jot jotaay bi Serigne Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou, xalif général des Mourides, dana am ndaw lu ko fi teewal. Serigne Xaban Mbacké moom Cheikh Mamadou Fadal Mbacké moo ko fi teewaloon. Serigne Abdou Lahad Bousso yëkkati ay kàddu ci turam, dénkaat mboolem ujaaj yi ci ni nga xam ne noonu la ñu war a nekkee ci dëkk bu sell ba.
Nuyu itam ñi nga xam ne ñoo jiite Xaadimu Rasul Voyage, di Serigne Moulay Seck ak ñi mu àndal liggéey bi, di Serigne Moustapha Dieng ñoom ak mbooleem ñi nga xam ne rek ñooy yëngu ci wàllu agence bi. Sëriñ bi rek bi muy ñëw mi ngi ànd ak Sëriñ Makhtar Seck bàyyi ko ca sëriñ ba. Mu wax ne mi ngi leen di nuyu bu baax, moom Seex Muhammadul Muntaxa ci làmmiñu Sëriñ Xabaan, di leen ñaanalit suñ borom teg leen ci yoonu jàmm, ngeen dem ci jàmm, àgg ci jàmm, joxe seeni farata na ngeen ko bëggee, ni leen ko suñ borom sante, ba lépp mat, ngeen dellusiwaat jàmm, fekk fi jàmm. Muy wax nag ne am na mbégte ci mbooleem jullit ñi nga xam ne am nañu yéene bàyyi ko fii dem siyaare di joxe ci seen ponk juróomeel, waaye mbégte mi gën a rëy nag mi nga amee ci ñii bàyyi ko ci Cheikhul Xadim war a jëm ca jëwriñam ju mag joojee di kilifaam gu tedd gi sallallahu alayhi wa sallam. Mu wax ne moom day amul lu gën a dal am xelam bàyyi ko fii ci jumaay Serigne Touba ji wàcc ca jumaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bàyyi ko ci barabu Cheikhul Khadim bi wàcc ci barabu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te yaakaar naa ne loolu amul benn taalibe bu am lu gën a dal am xelam ci loolu. Sëriñ bi nag wax ne ci biir loolu nag mi ngi leen di dénk, lim leen di dénk mooy da ngeen a jóg ngir jaamu ji Yàlla, di mottali ji ponk bi nga xam ne mooy ponk juróomeel bi suñu borom santaane, mooy bii ngeen di waajal, muy xaj néegub Yàlla ba. Sëriñ bi wax na nag nit su bàyyi ko fi barab bu toll ne diggante bi war a dox, diggante bu toll ne bii ngeen di dox ngir di jaamu Yàlla rek, war nañoo bàyyi xel li leen tax a jóg. Bu ñu demee loola rek ñu nekk ca, jéem a seen kemtalaay kàttan ba defe ko nam ware ngir ñu mën caa am lañ cay sàkku. Dem gi it yombul, te ñàkk ngeen ci lu bari ci ay coono, ñàkk ci lu bari ci alal. Kon nag su ngeen xasee ba dem rek, bu leen tayal joo ci ngeen am lu ngeen war a def te defu leen ko. Ñun nag ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci turu Serigne Afia, ñi ngi delloo nuyoo Serigne Modou Xaban te di ko ziyaara, waaye di leen yóbbante nag ab nuyoo ci ku tedd kookee. Su ngeen demee ngeen nuyul nu ko, te nuyul ñu it sunu njaatige yi nga xam ne ñoo nekk ci ñaari jumaam yooyee di ko fa liggéeyal. Di gërëm ñëpp, di leen ñaanal ci barkeb Cheikh Khadim mii ngeen bàyyi ko ak barkeb kilifaam ko tedd googee ngeen jëm, suñu borom defal leen Aj gu ñu nangu ak yoon wu neex wu sedd wu dal ba ngeen jël si jàmm ci barke Cheikhul Khadim.
Ci turu ujaaj yi, Serigne Mbacke Anta yëkkati fay kàddu, moom it ñaaxaat mboolem ujaaj yi nga xam ne ñoom lañ fas yéene àndal ca Màkkatal Mukarrama ci jikko yi nga xam ne moom lañ war a làmboo.
Ci buñ fa demee nag, fas yéene matale jaamu Yàlla yañ fay digle yépp, waaye fas yéene faat fu nu taxaw rek nuy ñaan, te bu nuy ñaanal, bu nu ñaanalee sunu bopp, ñu ñaanalal ñiñ fi bàyyi, ñaanal julliti àddina bi yépp, ndax ñëpp xaj nañ ci. Dañ bañ a xatal, dañ xam ne moment la yoo xam ne nii yàggul, kon nag muñ la laaj, muñ bu baax a baax la laaj, ti bañ a fexe ba bañ a lor kenn, waaye fexe ba ku la lor itam nga jéggal ko ngir jëm Yàlla.
Limub ujaaj yi nga xam ne moom lañ jox réewum Sénégal ci atum 2022 bi dañu ko wàññi. Moo tax agence Khadim Rasoul Voyage lu toll ci 463 ujaaj lay yóbbu ca Màkkatal Mukarrama, ñuy bàyyi ko ci gox yu fasantikoo ci biir Sénégal.
Lim bi nag mu ngi toll, liñ daan convoyé daana dem ci ay 800, ren nag ñu ngi ci 463. Li déparé Touba, ñenn ñaa nga Dakar, ñi ci des ñu ngi ci yeneen dëkk yi ci Sénégal yëpp, Ziguinchor, fu nekk am nañ fa ay ujaaj, dañuy dajeek ñoom. Waaye nag suñu mbokk taalibe yi nekk fii, suñu njiit li moom dafa taamu saa su ne ñu jóge ci suñu kilifa gi jëm ca kilifaam gële, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ginnaaw bu leen Serigne Modou Xabaan moom Cheikh Modou Fadal Mbacke ñaanalee, mboolem ujaaj yi àndandoo nañ génne ci jumaay Tuubaa ji, daal di jubali ci bus bi nga xam ni mi ngi taxawoon ci buntu kër Serigne Fallou Mbacke. Ñoom ñëpp ñu woo leen kenn par kenn, jébbal leen seeni billet ak mbooleem seeni kayit yi nga xam ne mënuñu koo ñàkk ci voyage bi. Bi lépp matee, ci lañ fi bàyyi ko jubali aéroport Blaise Diagne. Ci fàttali, agence Khadim Rasoul Voyage dajale woon na mboolem ujaaj yi nga xam ne ñoo nekkee ci dëkk bu sell bi di Touba, te mu fas yéene leen yóbbu ca Màkkatal Mukarrama ci bés boo xam ne dañ doon amal conférence, doon leen leeral lépp loo xam ne moo jëm ci aj gi, ngir lenn bañ leen ci lënt ak ni nga xam ne noonu lañ war a nekkee ci dëkk bu sell ba.
Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.